Kenn Jóob sopp na bi, nuyu naa sama mag Seynabou Sarr, maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, di wax daal Sarr Ali masala tafsirul alquran bi def di masala am na solo trop. Yal na Yàlla may dégg, yal na la Yàlla bindal yiw, Yàlla bindal tuyaaba, Yàlla guddal fan yi, wéeral cëri ci barke Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa ñëpp daal, waa groupe bépp, képp ku sa numéro nekk ci groupe bi rek maa leen nuyu, bàyyiwuma kenn.
Asalaamaaleykum waa Daara Xam Say Farata, ñu ngi leen nuyu di ziar, di jox seen wàccuwaay, nuyu Oustaz ci kër gi, yaa Seyda, nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp, ñu jox seen wàccuwaay bu wér a wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Xam Say Farata, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ax, di leen baalu ax baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jël nuyoo bi di ko teg ci président Baro, présidente Soxna Oley Thioune, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di nuyu Corno Diop sopp na fi, di rafetlu daara ji, njëriñ di ci am yëpp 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 ak yiw yi, yàlla nañu ko Yàlla boole. Ustaas yi, yàlla nañu leen Yàlla fayal, suñu yaa say daay, yàlla na leen Yàlla fayal ci barke Muhammad. So Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Ginnaaw bañ nuyoo ba pare, ma doon laajte am question bu ma doon bëggoon ngeen leeralal ma ko, ku mu ci mën a dimbale rek baax na. Léegi dama doon laaj ne dama comme ça boo nekkee ci toilette nga dégg ñuy nodd, nodd bi daan, léegi ba nodd ba pare, léegi ndax man su ma déggee nodd bi ci sama xel dama naan Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dama koy wax ci sama xel, dama ko wax ci sama gémmiñ nag. Léegi ma doon laajte loolu nu muy ñëwee ci sama xel, ndax man saa yu ma déggee, su ma nekkee toilette, saa yu ma déggee nodd, bu nodd bi daanoo dama koy wax ci sama xel daal. Léegi ma doon laajte ndax loolu baax na wala baaxul, loolu laa bëggoon ko ma ko leeral daal, ku ma ci mën a gindi nag ma jël.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Daara Xam Say Farata, maa leen nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Man na benn laaj laa doon laaj, mooy ndax di dugg si duus di wax bismillah baax na wala baaxul? Damay dugg si duus di wax bismillah, am ñu ne am ku ne ma dugg ci duus di wax bismillah baaxul, ndax woo dugg si duus waroo tudd Yàlla. Laaj boobu rek laa amoon lu may laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama waa groupe Daara Xam Say Farata, ci loo leen nekk, ma yéen si jàmm baax. Maa ngi nuyu président ak présidente bi ak membre groupe bi yëpp ak ustaas yi ak ñi ma fekk si bunt bi yëpp, soxna yi ma fekk si bunt bi, nuyu naa leen. Man nag li ma doon laaj mooy bu fekkee danga faat waxtu, par exemple waxtu timis fekk ma ci yoon bi, ma ñëw fekk timis passé, ma war koo julli, est-ce que mën naa koo julli ci avant gee di jot, mën naa koo fay ci diggante bi? Loolu laa doon laaj.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Daara Xam Say Farata, maay siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, góor ñi ak jigéen ñëpp, maa leen di siyaar bu baax a baax, bàyyi ni nga am tawfeex, di nuyu ñi ma fekk si suuf, bàyyi nañ si jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, waa Daara Xam Say Farata, ñu ngi leen di nuyuwaat ci ngoon ci di leen siyaar, di nuyu borom 09 24 yàlla fekk ci bunt bi, soxna Ami Sall, soxna Maram, ñu ngi leen nuyu, suñu ba waa taalibe, ñu ngi leen nuyu di siyaar. Waaw, amoon benn question bu ñuy laajte waat, suñu deuxième question mooy est-ce que portable bu am ay alxuraan ak ay zikar dagan na dugg nga dugg ak moom ci toilette? Voilà, portable am alxuraan ak ay zikar, ndax dagan na nga dugg ak moom ci toilette? Voilà.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara yi Xam Say Farata, siyaar naa leen bu baax, di leen seen wàcc waaye bàyyi nañu am jàmm. Maa ngi jiital nuyoo bu baax a baax a baax Oustaz Adi, Yàlla jox sama nuyoo ko tasaare ma ko si kullukum rek. Waaw, lim bi laay bañ di def, maa su ma limee mën naa juum ilaa du ma matal, mais maa la jox nuyoo nga jë nga tasaare ma ko si kullukum rek, kullukum rek. Waaw, yaa asal, yaa asal nag moom dama mënu ñëw sa ziar mag sama bopp, kooku maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama yaay ji baax yooyu noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, waaye di leen baalu ak te di leen baal, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bare bare bare, di ko sàkku ci yéen bu baax, di nuyu Seydina Alioune Guèye mi fekk ci bunt bi ak Serigne Abdoulaye Sall, tabarakallahu.
Ak Mandul borom numéro 156, ñu ngi koy nuyu lu bari, ak soxna Amee Sall ak soxna Maram Sall Sarr ak soxna Jeynaba Ba ak sëriñ Ibrahima Wade. Tabarakallah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak sëriñ Fall Gueye, président bar présidente soxna Oulay Thioune, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar lu bari. Xëy na ñu amoon fii rek laaj ñu fi war a laaj, incha Allah. Waa kii dafa amoon lu mu doon laaj. Nee na ndax tey ki nga xamante ne si dafa amoon bor koor muy farata, maanaam weeru koor gi amee na ci bor, fayeku ko, ndax mën na woor bisu Asura bi? Ndax mën na ko woor? Beneen laaj bi, ñaari rakkay fajar, ndax faatiya rek nan si jàng wala faatiya ak saar? Suñ ko xamee leer la, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen balaax, di leen baal, di jégalu lu bare bari, di jaar ñëpp, di jaar sama mag bopp ma fekk ci bunt bi, di jaar naa ko bu baax a baax, mu jot li ma nuyoo bi jaami Yàlla yëpp, di jaar nañ ko li ko si ne ma nekk biir kër gi rek.
Waaw, asalaamaaleykum waa Daara Xam Sa Farata, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Njaga Sylla la di ziar ku lu koy dégg sama kàddu rek, di ziar Oustaz Ali Touré, macha Allah, am na solo, amati na solo sax la ñuy wax. Ñu bëggee ñëpp nag, di ziar ñëpp. Sëñ Thierno Diop, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ziar Oustaz Baro, Oustaz Ndiare Si, ñoo ngi ziar, di ziar gaa yu baax yëpp nag, di leen bëgg bu wér a wér. Njaga Sylla la moo leen di ziar.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Groupe bi nag bokkuma ci, waaye damay gis seen vocal, waaye may am yittee laaj nag, man yittee laaj di laaj sëñ bi daal. Li may gëstu daal te yàgg ci loolu, bëgg ko xam mooy bi njëkk mooy bëgg naa xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ñaata at la dooga, ñaata at la am, maanaam doog a woote daal ci doog a nekk xilaafa daal ci ni ko Yàlla dogale, maanaam bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, jaar-jaaram, maanaam ni mu doon liggéeyee, ni mu doon digaaleel ba keroog muy woote, maanaam diggante bi mu bàyyee daal, maanaam daal bi mu bàyyee laxasaayu, waaw, maanaam daal ñaata at la toog ci xilaafa gi nga xam ni dañ ko cee doon. Loolu bëgg naa ko laaj. Ñaareel bi tamit bëgg naa xam maanaam yéefar yi nga xam ñoo tuuboon, ñi ñuy wax ay yéefar, ñi dañoo tuuboon ñëw nekk ay jullit ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàgg ak moom xare Badar. Bëgg naa xam ñooñu. Bëgg naa xam tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax foo dégg turam rek dégg fa Aliyun, dégg fa Omar, dégg fa Ababacar, dégg fa Ousmane. Loolu tam bëgg naa koo xam. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jéggalu bu baax ci guddee dugg ci biir daara ji, xawoon na jàpp rek. Di nuyu soxna Nday Mariam Ñang mi ñu fekk ci bunt bi, rawatina ki def vocal bi muy Serigne Xasa Thiam. Di nuyu bu baax tamit Serigne Njaga Silla, Seyda Fatmata Basum, soxna Bintu Meng, Cerno Diop soppey Nabi, Seydina Aliyun, Serigne Abdoulaye Sall, Seydina Muhammad, soxna Ami Sall, soxna Maram Sarr, soxna Jaynaba, Serigne Ibrahima Wadd. Di nuyu bu baax Serigne Fallou Gueye, Serigne Abdoulaye Sall ak président Baro, soxna Aji Tew ak mboolem ku ñu fekk ci bunt bi rek, ñu ngi koy nuyu. Mu mel ni am na ay laaj yu fi wàcc, tabaarakallaahu, xam naa dañuy bañ mu yendu fi fanaan fi, comme heure bii daanaka lañ xaw a am temps tuuti rek. Bu ñu duggee gis laaj yu wàcc, yaakaar naa tontu wuñ ci benn, xam naa bu ko defee rek ñu jéem cee tontu luñ ci mën xam ñu wax, luñ ci yàqit usaasi bu ñëwee incha Allahu rabbi ñu dimbali ñu ci bu soobee Yàlla. Waaw, soxna Jaynaba moom dafa laaj ne ñaare léeg-léeg bu nekkee ci toilette, bu déggee noddu daanu rek dafay wax Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag nee na ci xelam la koy wax parce que daf koo tàmm. Waa loolu de moo gën nit ki, maanaam turu Yàlla boo ko dee wax ci biir duus, lu mel ni bismillah ak yeneen ak yeneen, bul ko àddu ci sa làmmiñ mu génn, wax ko ci sa làmmiñ. Booy jàpp ci biir duus bi, bul wax bismillah muy génn, wax ko ci sa xel rek. Dégg nga noddu gu daanu, wax ko ci sa xel rek, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jar na tudd Yàlla nga wax ko ci sa xel.
Waaye bul ko wax ci biir duus bi, ndax duus kenn du fa tudd, maanaam place sobe la, kenn du fa tudd maanaam baatu Yàlla. Su ko defee kon noonu nga ko waxee daal noonu la, foo ko déggatee rek nga wax ko ci sa xel, jaru nga di ko wax maanaam muy génn ci biir duus bi. Wallahu alam. Waaw, soxna Maram Sarr, li ñu wax soxna Jaynaba rek moom lañ lay wax. Baatu turu Yàlla kenn du ko tudd ci biir duus. Ci nga ciy déggee tamit ndomba lu ñu def alquran kenn du ko dugal ci duus. Teset bu ñu bind alquran, jaaru bu ñu bind alquran, yooyu yëpp kenn du ko dugal ci biir duus, rawatina di ko wax ci sa làmmiñ bisimilah rahmaani rahim ak ñoom ci mënti doon. Su ko defee bu fekkee turu Yàlla la nga yëg ne daal war nga koo mën a wax, moo xam lu la arrivé danga koy wax ci sa xel rek, waaye kenn du ko wax muy génn ci sa làmmiñ. Waaw, biir duus kenn du ci tudd turu Yàlla, danga koy wax rek ci sa xel. Même boo doon jàpp ci duus bi sax, donte bisimilah rahmaani rahim ngëneel la, bul wax bisimilah rahmaani rahim ci biir duus bi, wax ko ci sa xel. Kenn du ko wax ci biir duus muy génn ci làmmiñ. Wallahu alam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa mbokk yi, waa Daara Xam Sa Farata, ñu ngi leen di ziar, ñu jóg seen wàccuwaay bu baax. Waa ji am ñaar question, am na ñaar question comme dégg ñu oustaz yi moo tax dugal guñu suñu benn question. Léegi nag maa ngi gis Oustaz Ali di tontu ay question yi, daa ma profité dugal sama question yi. Waaw oustaz, kii daal dafa doon julli tisbaar, mu julli benn raka rek mu toog. Xam nga ñaar raka la war a jël, mu toog mu texee, après mu dem indaat yeneen ñaari. Léegi moom benn la jël rek mu toog. Léegi bu mu doon toog dafa doon allahu akbar, mu toog, mu commencé texeyaa bi, balaa mu sëlm rek xelam dem rek, waaw man benn laa jël sax, benn raka laa def. Léegi mu jugaat pour dem indaat benn ñaareel. Léegi foofu noonu dafa war a wax allahu akbar wala déet? Foofu noonu dafa war a wax allahu akbar wala déet? Parce que allahu akbar, allahu akbar lu mu war a wax pour mu jóg foofu wax na ko mu toog. Léegi bu mu war a jug dafa war a wax allahu akbar wala warul wax allahu akbar?
Ami Sall, mu mel ni li nga laaj bari nañu muy arrivé ci jamono ji ñu toll. Li ci ëpp nag suñu mbokk jigéen ñi lay dal. Léeg-léeg dañ naan damay bàyyi ba geewe rek ma julli waale timis. Déedéet, waxtu julli fu mu jotee rek demal nga julli ji. Li nga laaj nag mooy timis gi daf laa fekk ci yoon wi, bi nga ñëwee timis gi paase, daruri bi moo paase, mais Muxtaar mi paase gut, parce que muxtaaru timis, déggal, waaw, Muxtaar bi moo paase, mais daruri bi moom paase gut. Daruri bi lu gudd la, moo geewe. Seen daruri dem na ba illa sulusi layli, ñetteelu xaaju guddi, kon sori na. Kon Muxtaar bi, waxtu wi ñu tàmm woon mu rafet pour ñu bëgg ku fa julli moo paase, mais daruri bi paase gut. Kon foofu tekkiwul ne da ngay njëkk a julli geewe. Kon su boobaa timis ngay njëkk a julli ba pare, soo paree nga teg ci geewe. Bu fekkoon nag maanaam da nga julli geewe ba pare, sa xel na yar ci ne man de julliwuma woon timis, soo waa moom mën ngaa dem rek maanaam nga nu mu tuddati julliwaat julli timis ga, du jar ngay baamtuwaat geewe ga, ndax ñoom ñaar ñoo bokk waxtu, seen daruur yi ñoo ànd. Waaye nag bu fekkente ni julleegoo timis, geewe jot na ba yeboo maanaam mu paase, Muxtaar mi paase, timis ngay njëkk a julli ba pare, soo paree nga door see teg geewe. Noonu lañ koy defee, wallahu alam.
Waaw, beneen question bi, kii daal moom jigéen la, léegi jëkkëram di ko proposé pour planning familial, alors que dara jot ko. Waaw, amul benn ngànt, jëkkëram moo ko bëgg noonu rek, nee na dama bëgg pour nga def planning familial. Léegi jigéen gi nangul. Waaw, léegi xale bu góor bi nee na da ko bëgg a fase. Waaw, jigéen bi nangul parce que feebaru dara jotu ko. Waaw, xale bu góor bi moom moo bëgg pour ndaw si bi dafa planning familial, léegi bu bëgg a fase, ndax boobu fase boobu tabe na wala déet? Waaw, mooy question bi.
Waaw, sëñ Abdoulaye Sall, imaam raw la ràkka ak mu ñàkk laa raw ràkka, yool bi nga war a am ci jàkka ji dinga ko am. Boo ñëwee nga seen ne sàppe bële manqué na, bala ngay kàbbar di dabu ab ràkka, demal nga taxaw mottali sàppe bi ba pare, loolu moo gën a rafet.
Daal di kàbbar rukon, loo fa fekk nga xam ne noonu la. Su ko defee Yàlla moom sa yéene rek la lay fay, ne la fay yéene, yéene julli mbooloo, yéene ñëw ci jàkka ji. Kon bëgg a dab imam ab raaka bu la raw bu mu tax nga bañ a fatt yër yër, parce que yonent bi dafa bëgg ñuy fatt sàppe yi. Waaw, sàppe yi dañoo bëgg muy fatt, lu ko may rek seytaane dafay dugg ci biir. Corona nag bi mu xewee ba léegi sàppe yi fattatuñu, waaye nag daruuriyatu la. Kon loolu nga def dañ lay wax rek ne la maanaam gënut, yàqul sa julli mais gënut. Li gën mooy boo fekkee tey sàppe soo xam ne manqué na nga seen ko fële, bala ngay kàbbar di gàttandu ab raaka, demal nga taxaw ba sës ca raaka ba sa ca sàppe sa, daal di kàbbar. Loo fekk imaam muy def rek nga topp ko ca, loolu moo ëpp tiyaaba te it moo gën a rafet. Li nga def nag xaraamut waaye gënut, lële moo ko ëpp doole. Kon nag laaj boobu it noonu lañ ko déggee, wallahu alam. Waaw, portable boo xam ne dafa am ay alquran ak i zikkar ak yu demee noonu, muy ay turu Yàlla, bu nekkee ci téléphone bi, li gën mooy nga bañ koo dugal ci biir duus bi. Te dafa bokk ci ay teggin, nit ki buy dugg ci wanag, lépp loo xamante ni rek mën na koo empêcher, dañuy bëgg maanaam mu génn ko ba pare. Lu mel ni xaalis ak lu mel ni yenn takkaay yu mel ni yenn jàjj yi, parce que ma sobe mën na cee laal wala mu wadd ci biir paxu cabinet bi ak yi ci aju. Moo tax dañuy bëgg lépp lu ànd rek nga wàññi jàjj yi ba mu set. Téléphone kon da ciy dugg, rawat na téléphone boo xam ne it dafa am ay baatu Yàlla te mën na sone ci biir douche bi. Loolu dafa bokk ci ay teggin, dafa bokk ci ay teggin. Bu fekkee boo ko fa dugalee nag, maanaam ci fàtte nga dugal ko fa mu sone, loo ci am bàkkaar, ndax maanaam li sone du nit, téléphone la rek. Dafay mel ni doomu aadama bu mokkal alquran mu nekk ci dënnam, nekk ci boppam, mu dugg ci biir duus bi. Am ñoo xam ne xam-xam bu wér day nekk ci seen bopp, alquran ak lépp, te dañuy dugg ak moom ci biir duus bi. Kon nag li sone moom du nit. Léegi nag kon jafe-jafe yooyu mu lay indil, loolu mooy tax dañuy bëgg booy dugg ci wanag wi lépp lu la topp nga génne ko. Kon loolu dafa bokk ci ay teggin. Kon nag maanaam dugg faak moom xaraamut waaye gënut. Waaw, dugg faak moom xaraamut waaye gënut. Fi muy xaraamee kay mooy li na fàng, jaaro baa ngi nii am na xaalis, déchet baa ngi nii am na xaalis, ñëpp gis ko. Waaw, mbub maa ngi nii am na alquran, jaaro baa ngi nii am na alquran, téere baa ngi nii am na alquran, ñëpp maanaam muy lu ñu gis nii, yooyu moom su boobaa moom dafay xaraam nga dugal ko ci biir duus bi. Waaye nag téléphone moom yooyu daal maanaam bañ ko faa dugal moo gën. Waaw, bañ ko faa dugal moo gën, ndax dafa bokk ci ay teggin, comme ni ko Misbah doon jàngalee ca buntu bële. Wallahu alam. Na Jóob moom dafa laaj nga xam dafa am boru kooru farata, asura bi jot, ndax mën na woor asura bi ba pare continuer fay? Déedéet. Boo xasee am boru koor, Yàlla dogal da nga amee woon boru koor, wér nga, da ngay fay say bori kooru farata. Waaw, da ngay fay say bori, comme am nga kàttan ngoo ko mën a fayee, fay ko. Kon nag farata moo ëpp doole sunna, farata moo ëpp doole ngëneel. Kon nag comme amee nga farata, la ngay wooree ashura, demal nga fay sa bori farata yi, moo ëpp doole te it moo ëpp tiyaabo. Wallahu alam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy laaju sëriñ Xasaa Caam bi, ci yan at ci la commencé woote? 40 atam daal ci la ko Yàlla yónni, ci la commencé woote. Daawul tayel nag, daawul yokkat. Diirum 40 at yi ba ni muy génnee àdduna, dafa saxoon dàkk rek di woo maanaam yéeféer yi pour ñu dugg ci diine lislaam. Waaw, lakinnahu lam yazal yaqfu mawazimahum yarjo min Allahi awnan xayra muttasimi. Dañu mukk di yaakaar ndimbal ak xéewal pour maanaam jullit ñi mën cee jot te muy diine, di yéeféer yi mën cee jot te muy diine lislaam. Kon dafa saxoon dàkk rek ci di leen woo. Li mu dund nag, bu fekkee li mu dund 60 at la dund ak ñett. Waaw, 60 at ak ñett muy 63 ans. Am ñu wax nag maanaam 61 ans, mais 63 ans yi daal moo ci gën a wér. Waaw, comme ni ko Seydil Hadji Malick waxee, wa ama uhdi am muxtaatan ala jalalin, li mu jalal la jiim 3 la, boo jëlee ñaari laam yi muy 30, 30 plus 30 daf lay jox 60, boo ci tegee jiim bi muy 3, muy 63 ans. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund, loolu la dund. Beneen bi tamit mooy lan moo tax maanaam ñaata ñoo ñaata maanaam ñaata jullit Ñoo nekkoon ci xaswatu Badar. Jullit ñi maanaam 313 personnes lañu woon ñoo demoon xaswatu Badar. 313, maanaam 313 nit ñoo demoon xaswatu Badar. Xare bu metti la woon. Lan moo taxit Abu Bakar ak Omar, Usmaan, Aliyun, fu ñu wax yonent bi rek dégg leen fa? Waaw, ñoom dañoo nekkoon ay àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne daawuñu tàqalikoo lu bari, rawatina ku mel ni Aboubacar. Daanaka lu yonent bi nekk rek mu nga ca, fu yonent bi nekk mu nga fa, daawuñu tàqalikoo lu bari. Te teyit boo xoolee daanaka yonent bi ñenn ñi maanaam dafa mel ni ñu li tax tey mbokkoo maanaam ànd bi gën a sax. Daanaka yonent bi may na Seydina Ousmane ñaari doomam, may na ko kenn ki mu génn àdduna, mu mayaat ko keneen ki mu génn àdduna. Ba ni ñuy waxee li tax ñu naan Zunnurayni, boroom ñaari leer yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo may ñaari doomam. Ousmane tamit nekkoon koo xam ne ku amoon xaalis la, lépp lu jullit ñi masaana am ci jafe-jafe rek mu taxawu leen ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko.
Asalaamaaleykum waa daara ji, nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax, di ziar ko su nekkoon ne ci biir kër gi rek. Kon man de question bi may laaj mooy nekk jigéen bi nga xamante ne dafa amoon borom kër bu yàgg, borom kër bi te sax daf koy dóor guddi ak bëccëg, sax bu diggante ak mbokkam wala mu wax ak yaayam wala mu wax ak baayam wala dem ba ay xaritam bañ ko baax ndax jëkkëram. Dem ba benn moment Yàlla jox leen bant, ñu divorcé. Avant ñu divorcé am nañ bant, mais bu demee ba xale bi taaw dëgër, dañu amaat benn jote bu ndaw, mooy ni ko xale bu jigéen bi moom lañu woo téléphone, mais ki ko woo xamu ko, ci tur bi ñu ko laajee xamu ko, mais jëkkër dóor ko fi may ko ci baat kooku foofu noonu. Ñoom ñaar lan mooy seen àtte ñoom ñaar?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko mu nekk koo xam ne tamit ku yonent bi rus la, ndax daan na wax ne Ousmane li tax mu rus ko, Yàlla daf ko rus, malaaka yi rus ko, kon faaw mu rus ko, ndax Ousmane ku bari woon kersa la. Moo tax foo fekk ku bari kersa ñëpp dañ koy respecté. Waaw, ku bari kersa, muy jigéen di góor, foo fekk maanaam bu baree kersa rek ñëpp dañ koy respecté. Boo ñàkkee kersa nag kenn du la respecté. Kon gis nga loolu tamit maanaam ay firnde la ci yi tax Ousmane taqal maanaam du tàqali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar nag moom tamit noonu jël na doomam may ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Aïcha. Demoon ba yonent bi daan wax naan Aboubacar jant bi tiimul sama ginnaaw ku ko gën. Aboubacar bépp musiba bu nar a dal ci kaw yonent bi rek dafa daan ñaan Yàlla pour mu dal ko, moom Aboubacar. Waaw, moo yonent bi suba ak ngoon ku dégg bëccëg, suba ak ngoon ku dégg bëccëg, fu yonent bi nekk mu nga fa, fu yonent bi nekk mu nga fa. Taqaloo googu dema dem ba maanaam dañoo mel ni ñi ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax fu ñu leen tuddee rek tuddukee. Ku mel ni tamit Seydina Aliyun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko doomam bu ñuy wax Fatima. Waaw, bu ñuy wax Fatima, te doomam jooju Aboubacar ñaan na ko ko, waaye yonent bi lépp lu muy def rek ci ndigalu Yàlla lay jóge. Ci la jëlee nag doomam jooju may ko Fatima. Dema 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 dem ba nga xamante ni moom Seydina Aliyun wax nañu ne ñi ëpp xam-xam ci doomu aadama yi ci la bokk, parce que daan na toog sax xam li nekk ci kaw, muy xam-xam xam am xam-xamu xaybu loo xamante ni maanaam lu n'importe qui moo koy xam. Waaw, te it mu doon koo xam ne moom ci saxaaba yi daanaka mel na moom moo ci jaamuwul asnaam te muy xërëm. Waaw, te it koom tamit yonent bi may na ko doomam, dafa mel ni rek mbokk mbokk la ci moom. Kon moo tax fu ñu tuddee tamit Seydina Muhammad tuddee fa tamit maanaam Aliyun. Te Aliyun tamit boo ko toppee, topp Aboubacar, topp Ousmane, dañuy bañ ujo yu gudd, ku ci nekk rek am nga foo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci xilaasu zahab bu maam Seydi Hadji Malick ci buntu bi nga xamante ni mooy jàngale maam ya, muy yaa xaisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun. Soo demee ba ci page yu mujj ya, Ñeenti saxaaba yi kenn ku nekk dina la wax noo bokkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wàllu maam ak ci aju, waaye buñ ci duggee dafay gudd. Su ko defee kon gis nga ko teyit Aliyun, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi papay Aliyun papa bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam bàyyi tëx, waaw, bàyyi tëxam la. Kon boo xoolee kon mbokk disorienté wul. Naka noonu tamit ku mel ni Seydina Omar, moom it am na fu mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it dafa dem ba mooy al Seydina Omarul Faruq, ku xam ne moom ku ñeme dëgg la, ñeme dëgg ba nga xam ne fu mu jaar moom Seydina Omar, mbedd mu mu jaar 40 fan seytaane du fa jaar. Waaw, mbedd mu mu jaar seytaane du fa jaar. Yàlla defal ko xusuusiya boo xam ne yonent bi fu mu kàbbaree di julli seytaane dina taxaw ci kanamam. Ba mas na taxaw di julli am geste bu mu def, mu pare saxaaba yi ne ko waa looloon def ni, mu ne seytaane laa doon xeexal, bu ma kàbbaree day mel ni ku taxaw sama kanam, bu ko defee damay mel ni ku ko jàq rek sànni ko. Te Seydina Omar xooloo xusuusiya bi ko Yàlla defal, yonent bi di kilifaam, te Seydina Omar mbedd mu mu jaar 40 fan seytaane du fa jaar. Mu nekkoon koo xam ne ku ñeme dëgg la, nekkoon koo xam ne daanaka keroog li tax jullit ñi mën a am fit ba lislaam yegg fi mu yegg bokk na ci moom, parce que keroog moo ne li ngeen di def bu fekkee dëgg la jarul nëbb. Keroog moo leen mottali ñu mat 40 nit. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu koo lim, waaye ñoom ñeenti ñooñ daal moo tax dema dem ba yonent bi garanti leen aljana, boole leen ci maanaam 10 nit ñi nga xamante ni yonent bi mooy leen yéen moom aljana rek mooy seen dëkkuwaay. Kon bari na, bari na, yaatu na, waaye daal loolu yëpp daal waral na fu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ñeenti saxaaba yooyu. Allahu alam. Waaw, baro moom dafa laaj ne kii dafa doon julli tisbaar, bi mu amee benn raaka mu toog taaya, te benn raaka kenn du ci toog taaya, ci ñaari raaka la ñu toog taaya. Waaye moom bi muy taaya xelam ne ah moom ci benn la toog te ci ñaar la ñu waroon a toog taaya. Nee na mu jóg taxaw, ñu ne jëmmi jóg boobu muy jóg di taxaw, ndax foofu dafa war a wax allahu akbar wala waru koo wax? Waaw, foofu dafay wax allahu akbar, ndax toog bi mu toog foofu konte wut, te bu toogul woon bu sujootee ñaari sujootam ci raaka bu njëkk bi, buy suggi buy siggi di dem, il faut mu wax allahu akbar. Kon day wax allahu akbar foofu, même bu ko waxul woon tamit dara nekk ci, waaye foofu dafa war a wax allahu akbar. Su ko defee nag mu jóg ñëw ci deuxième raaka bi, bu ñëw ci deuxième raaka bi dafay wàccaat toog taaya, ndax ci deuxième raaka ci lañ war a taaya bu dul julli gi witar. Mu toog taaya, su taaya nag ba pare jóg indi ñetteel, indi ñeenteel, toog taaya sëlmal, bu pare mu sujjóot ba'da salaam, parce que julli googu yokk la. Waaw, julli googu moom yokk rek moom moo fa am. Wallahu alam. Waaw, jëkkër amul droit ne ko ne soxnaam demal nga def planning familial ci dara xewul. Toog ba mu neex ko rek mu ne ko da ngay dem def force planning familial, te ku jigéen ki moom feebarut, amul benn jafe-jafe buy tax mu dem di defi loolu, te moom yëg na ni loolu bu ko defee mën na ko xañ doom ak yeneen ak yeneen. Mu bañ ne du ko fekk ci loolu, moom ku jëkkër ki ne da koy fase, na ko fase, su boobaa affaire am la rek, waaye ku jigéen ki moom deful dara. Bu fekkante ni nag ku jigéen ki dafa feebar wala daruriyatu taxaw wala yu mel ni yooyu, muy ragal moo am yenn jafe-jafe yi, moom jëkkër ji mu ne ko demal nga def nangam, su boobaa moom mën na koo def. Bu ko deful nag ñu ne ku jigéen kat nangam nangam. Waaye bu fekkente ni yii yëpp amul, amaana dafay daw bañ a am doom ak moom ku góor gi ak yeneen yi ci aju, su boobaa dafay xaraam ci moom, te ku jigéen ki bu ko neexee bu mu def dara, dara du ko ci fekk. Allahu alam. Waaw soxna Bintu, xam naa sa laaj bi am na lu ma ci comprendre, am na lu ma ci comprendre. Xam naa damay wax li ma ci comprendre, li ma ci comprendre après nga dimbali ma ci. Mooy da nga wax ni ñaari way dencante la woon, muy jëkkër ak jabar. Yàlla dogal ñoom ñaar ñu defar, ñu maanaam ñu tàggal, ñu tàggoo daal. Waaw, ñu tàggoo, waaye nag jotoon nañu am ab taaw. Bu ñu demee nag maanaam ba seen taaw dëgër, ay yëngu-yëngu amaat ci seen biir. Moom ku jigéen ki ñu woo ko téléphone, maanaam ku jigéen ki jëkkër ji moo ko woo téléphone, wala benn waaye moo ko woo téléphone, ak maanaam ki ñuy woo téléphone ne ko fase naa la, kañ la, kan la, ak ki ko woo kan la. Xam naa foofu booñ ko mënee leer la incha allahu rabbi, Loolu daal lañ ci comprendre. Ku jigéen ki moom woo nañ ko téléphone ne ko may naa la sa baat. Waaw, ki jigéen ki ko woo kan la? Dafa mel ni dafa ne moom ki ko woo xamu ko, waaye en tout cas moom say bële moom amatul, ndax ñoom ñaar tàggoo nañ bu yàgg. Waaye ñoom ñaar bi ñu demee ba seen taaw màgg, amaat nañu foofu jafe-jafe, muy ñaar ñi nga xamante ni ñoo bàyyante woon. Bi seen taaw màggee amaat nañu foofu benn yëngu-yëngu. Ku jigéen ka nag ñu woo ko, ku jigéen ki ko woo kan la? Bu fekkente ni jëkkëram la moo ko woo fase ko, xanaa ñaari fase lay doon. Waaw, ñaari fase, xanaa beneen fase lay doonaat, waaye moom fase woon na ko ba pare. Wala ku jigéen ki kan moo ko woo ne ko fase naa la? Foofu daal xam naa nga leeralal ñu ko incha allah.
Waaw, noonu la. Waaw, waaye ku jigéen ki ko woo xamu ko de, déedéet, xamu ko, parce que moom ku jaawale la, moom dafa jaawale, daf doon woo beneen xale bu jigéen doon woo, moom tamit tur bi mu ko laajit xamu ko. Mu ko mu ne ko ki la doon woo kan la? Mu ne ko man ki ma ko xaw ma ko, tur bi mu laajit xaw ma ko. Ñu jàppante ci jàppante bu yàgg. Waaw, ndax daan toujours su génnee day fay nit pour mu topp ko, pour maanaam bu jabar ji génnee mu fay nit pour fay beneen xaalis, kenn xaalis, kooku noonu topp ko ba xam fu jabar ji dugg wala jabar ji def, wala waxee yaayam ba ñëw mu ne ko la nga wax ak sa yaay naa pour mu bëgg a xam, wala nga wax sa waajur bu góor dama ko bëgg a xam, wala sa famille loo nekkee ñoom. Ci loolu la leen taaxale ko ñoom ñaar. Waaw, laaj boobu noonu daanaka dama ko gàttal ndax histoire bi lu bare bari la. Man kooku doon ma ko laajoon, ma ko waxoon benn jour mu laaj ma, moom laajal ma ko. Waaw, léegi amaan na beneen borom kër, kooku daf daan fay xaalis pour ñu topp ko, bu dee marché fu mu mën a dem rek day fay xaalis pour ñu topp ko ba xam li ñu dox lan la wala ci lu lay dugg. Léegi daal dafa compliqué woon trop. Waaw, du wax kenn, du dem fenn, du dem ci mbokkam, du dem toppatoo mbokkam, def dara. Moom daal mën na moom rek ñu ko nekkal te seen yaay ay doomi ndey lañ. Dèjà loolu daal la woon, mu nekkoon seen problème ñoom ñaar.
Salaamaaleykum waa Kuba, man de dafa amoon benn laaj fii léegi koo xamante ni danga nekk di génn ak benn xale bu jigéen, comme par exemple nga di ko kepp pendant lu yàgg daal, comme ngeen nekk di génn lu yàgg, fekk yàgg nga ko kepp, après nga dem ba benn instant nga ne danga koy takk. Soo ko takkee nii dana dagan wala day ko ne di araam ba tey? Parce que man dégg damay dégg parfois ñuy wax tamit ne boo ko takkee, boo ko xamee après nga takk ko du dagan quoi. May laaj loolu noonu nu demee.
Waaw, soxna Bintu, xam naa mooy li ma la wax sànq rek. Bu fekkente ni jëkkër ak jabar ji bàyyante woon la, fase na ko, Yàlla dogal ñu dem ba seen taaw màgg, jàppante waat ci diggante bi ak lu mën di xew rek, moom fase woon na ko, sëy boobu takkaate guñ ko. Yàlla dogal moom ku jigéen ki am ku ko woo téléphone ne ko fase naa la. Bu dee waa ji moo ko woo, ba tey fase lay doonaat rek, dafay nekkaat ñaareelu fase ba mu ko fase. Bu fekkente ni nag maanaam du waa ji, fa lillaahi alhamdu. Bu fekkente ni maanaam du waa ji, fa lillaahi alhamdu. Waaye waajooju moom fase woon na moom. Bu fekkee moo woote waat, dafa fasewaat rek. Waaw, dafa defaat beneen fase, te ñaareelu fase boobu sax taxul mu konti, ndax fase mële mu njëkk a fase daanaka lijjanteeguñu ko. Yaa ngi dégg? Kon maanaam day mel ni wax ju mu sànni la rek. Bu fekkente ni tamit beneen jigéen la, dafa jaawale beneen jigéen la bëggoon a woo, far mu woo ndaw si, soo boobaa tamit maanaam taxul fase mi kon, taxul fase moomu jàpp, muy concerné ku jigéen ka la ñu doon woo, ñu jaawale. Waaw, foofu daal liñ la mën a wax rek mooy wax ju ñu sànni ci àll bi la rek. Waaw, wax ju ñu kay woote moom ay waxam da koo sànni ci àll bi rek. Beneen bi tamit mooy maanaam gis nga góor ak kum ci mënti doon, dañuy bëgg lu mel ni baatu fase, bul ko di gaaw a génn ci sa làmmiñ.
Asalaamaaleykum waa Daara Xam Sa Farata, ñu ngi siyaar baax altine, macha allah, am na solo lool. Man de dama am benn laaj bu moo doon laaj. Kii dafa am soxna, bëgg soxna si lool, Waaye soxna si daal, yaay ji mayu ko jàmm lool, mayu ko jàmm moom it. Te it wax dëgg Yàlla, bëggut a wax ak yaayam dara lu ko metti, te bëggut a bàyyi soxna si, te bëgg na soxna si lool. Yaay ji nag mayul jàmm soxna si. Ma doon laaj léegi loolu moom nan la waa ji mën a taxawee ba yaay ji du mer, soxna si du mer.
Bu ko di gaaw a génn ci sa làmmiñ. Mag ñi dañuy wax ne baatu fas sax bul ko wax ci sa kër, fas wi ci kër gi sax, yeewil fas wi sax bul ko, bëgguñu nga di ko wax, parce que ñaareel toujours góor dañ koy yar. Waaw, góor dañ koy yar. Yar moo tax da nga gis bu fasee jabaram ñetti yoon, ñu ne ko baada zawji, parce que Yàlla maanaam moo daganal fase mais bëggu ko, moo daganal fase mais bëggu ko. Su ko defee nag moom waajooju maanaam li mu mujje di lañ mat yaay ji lu mu wax xale bu jigéen beeg buy dem marché mu di ko topp ak fu ne nangam ak nangam. Loolu coono boobu muy def, bu ko defoon ca début ba dina téye soxnaam. Kon nag yooyu moom maanaam trop tard la rek. Kon yow li ngay mujje, maanaam moom li muy mujje bu ko njëkkee woon, yooyu jafe-jafe du ko dal. Kon diggante way dencante yi suturaalante la ak muñalante ak jàppalante. Bu ñu ko tegee ci mawaddatan wa rahmatan rek dafay daal di dem. Te góor ñi dañoo war a moytu nga dem am ak nit doom, nga dem ba ay jamono mu amaat yeneen jëkkër, amaatu kooku doom. Su ko defee loolu xataa doonte dara nekku ci waaye rafetul. Góor ñi dañuy moytu loolu. Jigéen boo ko xasee takk rek nga jële ko ci kër ndeyam ak baayam, jàppale ko, soutenir ko, yiir ko, te xam ne day bari ay melokaan, dafay bari jikko. Yow ku jigéen ki tamit xamal ne kii chaque jour bu mel nii yaa koy naxtaan, di ko tette, di ko dimbali, nangam nangam, mu ñëlante, jàppalante. Kenn ku nekk bañ a jay sa moroom, bañ a weer sa moroom, ngeen jàppalante. Su ko defee loolu ndam rek ngeen ci am. Say yërmande la, yërmande la. Góor gu la ëpp yërmande ci jigéen moo la gën a mën a téye soxna. Te nag gis nga jigéen boo ko bëggee nopp téye ko dëgg dëgg dëgg, benn secret kese la, mooy nga yërëm ko. Jigéen boo ko xasee yërëm, alal ji lu mu bari bari dina la ko téyel. Jigéen boo ko yërëmee, loo wax mu ne waaw. Jigéen boo ko yërëmee, boo te solee mu ne la yarhamukumullah. Waaye bu yërmande amul sa diggante ak moom, doom yi sax bu ñu juddoo duñ la respecté. Kon nag nañu yërëm jigéen ñi, parce que jigéen dafa yërëmtulu, moo tax faaw ñu yërëm ko. Kon loolu couple yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yii bu amee sëy dootul dem ci ndoy baan, dootul dem xalaas, dootul dem tës. Laa xayra fii ka sëy buy dem ci tës ak ay xalaas ak dafay gën a weeru rek ak yeneen ak yeneen. Kon loolu daal ñun moom lañ ci dolli, loolu daal lañ ci xam mbokk, wallaahu axlam. Waaw mbokk, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara. Xam naa miin ñu tur bi ki nga xam ne dafay génn ak jigéen lu yàgg. Xam naa dangaa wax ñaari baat nag yoo xamante ni daanaka benn bi comprendre naa ko, waaye beneen bi moom comprendre ma ko, ndax dañoo xaw a nuroo ci li may jàpp. Xam naa yow it li ma lay wax rek nga leeralal ko, maanaam bi maanaa di ko kepp. Nga wax ne maanaam di ko kepp, waxaat tamit ne maanaam xam ko ba pare. Waaw, nga dem ba ay jamono bëgg koo takk, ñu ne la boo ko takkee du dagan ndax danga koo xam ba pare. Kon xam googu, foofu nga leeralal ñu tamit. Waaw, nga leeralal ñu xam gi, ndax bëgguñoo wax te xamuñu loo ci jublu, waaye donte ñun miin nañ baatu xam, dañoo xamul nag loo ci jublu. Beneen bi mooy kepp gi tamit, bu fekkee ñaari terme yi ñoo yem rek nga leeralal ñu ko. Taawilu ñu masala bi, waaye dañoo bëgg rek mu leer. Waaw, dañoo bëgg mu leer ndax ñaari baat yi nga wax xamuñu lu muy posé daal, tabarkàlla. Waaw, waa ji dafa bëgg soxnaam lool, waaye soxnaam yaayam moom may ko jàmm. Maanaam waa ji ci boppam, maanaam waa ji ci boppam yaayam mayul soxnaam daal jàmm. Suba ngoon, guddeeg bëccëg mu nga ca. Bëgg na soxna si lool te bëggut a wax yaay ji lu ko naqari. Ñu laaj kooku lu ci sariatul islaam yi wax. Ñaar rek la ci sariya wax. Waajur ak lu mu mer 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 rek duñu tax ñu xalab leen. Waaye ñaar yim ci wax rek mooy benn bi ci njëkk bi mooy nga ñaan Yàlla sa waajur wi li mu nekkee di ko teg ci sa soxna si tegu ko fenn, Yàlla détourné xelam. Beneen bi ginnaaw ñaan, ndax ñaan dafay ànd ak taxawaay, seeti mbokk yi, dem wax ak paa bi bu fekkee mu ngi dund, bu paa bi dundul nga dem wax ak rakk paa bi.
Sa dëkkandoo yi ci koñ bi nga xam ne mën nañoo wax ak ñeneen ak ñeneen. Bu ko defee ñu ñëw wax ak meer bi ne ko: "Ah, diw kat nangam nangam, bu ñu sañoon nga def nangam." Di mocc di mocc, su yàggee xëy na moom mu bàyyi, wala mu wax leen li ko soxna si def, wala li mu gis ci soxna si. Bu fekkee soxna si moo nekkul ci yoon, ñu tegaat ko ci yoon. Bu fekkee ne dafa nekk ci yoon, waa yaay ji moom moo doy waar rek, bu ko defee du tax tamit maanaam ñu dóor ko. Waaye nga yow ngay ñaan rek, ngay ñaan, bu yàggee mu bàyyi. Su demee nag ba mu leeral fi mu toll nii moom ci lor ko la dëkk, nga def ni gaa yi def, boo mënee yóbbu soxna utal foo ko dëkkal, teewul tamit ngay ñëw di nemmeeku sa yaay. Bu ko defee ñoom ñaar bu ñu sorienté rek jàmm dina am. Waaye nag bala nga leen di tàqale, defal yi ñu la wax bu pare. Dama la waxtaan ak mbokk yi, paa baa ngi dund wala rakku paa bi wala koo xam ne bu waxee ak meer bi dina bàyyi, mu wax ak moom. Su ko defee nag la ca des nag mooy ñaan, bu di ñaan rek, bu yàggee moom dina bàyyi. Loolu nañ ko déggee, wallahu axlam.
Ah, macha allah, macha allah, oustaz Ali Touré, laaj boobu wax dëgg Yàlla leer na sama bopp lool, macha allah. Te it ni ma bëggoon nga leeral ma ko, leeraleel nga ma ko noonu, ndax yaay moom yaay rek la mën a doon, te soxnaat wax dëgg Yàlla boo ko jëlee andi ko sa kër, ah, du bëgg dara lu koy metti. Te it ñaari mbëggeel day am, ndax mën ngaa bëgg yaay lool, waaye soxnaat mën nga ko bëgg, ndax soxna su baax mooy yaay. Ndeysaan, kontaan nan lool nag si leeral bi. Jërëjëf Touré.
Waaw, comme li ma wax léegi si terme yi dafa dese leer, képp laa wax ak nga xam ko déjà, comme mooy nga mus ko ba pare rek, comme nga mus ko rek, yaakaar naa ma waxee loolu di nga ko war a xam. Maa mus nga ko ba pare, léegi bi nga koy mos takkoo ko, après finalement nga bëgg ko.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, mu mel ni léegi moom comprendre naa laaj bi. Am naa indiwaat nga troisième terme sax, waaye bi yoon moom comprendre nañ ko. Mooy li ma waxoon rek, dañuy bañ a àddu ne lii la te fekk du loolu, parce que ku nekk maanaam ak na muy waxee, waaye comprendre nañ. Ankay su boobaa ñu ne doo ko takk, ñàkk a moom buñ la waxee doo ko takk rek, mooy dafay fekk am na lu nekk ci biiram bi, maanaam jël na ëmb. Jigéen kenn du ko takk ci ëmb, kenn du ko fase ci ëmb. Bu fekkente ne loolu am na, ñu yëg ne jël na ëmb, mënoo koo takk ci jëmmi ëmb gi, il faut que mu wasin nga door koo mën a takk. Waaw, bu fekkente ni nag maanaam jëlut ëmb, amul ëmbul, deful dara, soo baa mën nañ koo takk ba tey. Waaye nag ñaari bàkkaar mooy taxaw. Di ngeen am bàkkaaru jëmmi njaaloo gi ngeen njaaloo, te gis nga njaaloo li ci shariatul islaam yi wax, dañ ci bañ a dugg. Beneen bàkkaar bi tamit mooy jëmmi génn nañ ay ati at, jëmmi génn googu fu ne ngeen dugg, fu ne ngeen génn fa, da ngeen ci am bàkkaar ak li ci biir yépp, naxante yeeg li ci aju. Waaye nag ci li nga laaj rek pour mu tënkal la ko, mën nañ koo takk au condition bu fekkee mu jël ëmb, day fekk mu wasin ci ëmb ba ñu door koo mën a takk. Mën nañ koo takk au condition bi loolu amee ëmb amut, loolu am na mais ëmb amut, mën nañ koo takk. Waaw, waaye nag bu ëmb xasee am moom kenn du ko takk lu dul ne dafa wasin. Noonu rek lay demee. Waaye nag ña ko def ñoom ñoo xam ne carrément bàkkaar bu bon am nañ ko. Wallahu alam.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral loolu, moom leer na. Waaye léegi li ma si jaaxalaat ba tey lu tuuti la, mooy bu fekkente ne comme daa ëmb tamit, léegi moom waxul ne dafa ëmb, ndax moom xam mën naa moo gën a xam boppam, waxul kenn dafa ëmb te kenn xamul ne dafa ëmb, après ñu mayee ko tamit nag, su boobaa nan lay demee?
Waaw, salaamaaleykum waa Daara Xam Sa Farata, ñoo ngi ziar baax. Waaye sëñ bi ñoo ngi lay ziar wér. Yow kay sëñ Aliou Touré tënk na la lépp, nee na lu bu fekkee dafa ëmb kenn du ko may ci biir ëmb bi. Loolu kay moom war nga ko dégg ci biir wax sax. Ñoo ngi lay ziar wér nag, di tuub nag bu baax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, daara Xam Sa Farata, maa ngi leen di nuyu lu bare te di leen ziara, di leen baal àq nag bu baax, di baal ñëpp àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bare te di sàkku ñaan bu baax ci yéen. Di nuyu soxna Ami Sall mi fekk ci bunt bi ak soxna Jeynaba Ba, ñu ngi koy nuyu lu bare di ko ziar, ak soxna Binta Ndongali, ñu ngi koy nuyu moom tamit lu bare di ko ziara. Di ziara Cheikh Tidiane
Diallo, ñu ngi koy nuyu lu bari di ko ziar bu baax, macha Allah. Waaye di nuyu soxna Farimata lu bari di ko ziar, ak soxna ak Serigne Ndiaga Sylla, ñu ngi koy ziar lu bari, ak Oustaz Ali Touré, ñu ngi koy nuyu lu bari di ko ziar bu baax a baax, tabaarkalla. Di ziar mboolem nekk ci biir daara ji ñëpp, ñoom Oustaz Youssoufa Ndiéguène, ñu ngi koy ziar lu bari di ko baal ak nag baax.